Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Ngaaka ci loo nekk.
Dooli naa la bëggee Lamine, maa lay siyaar di la màggal bu baax a baax.
Sa réaction ci li nga xamante ni Siteu instant bi moom la bëgg, bëggal ko banlieue bi, bëggal ko jàmm gën, muy fondation Tarkinda sociale, nga ñëw participer ci, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, muy initiative bu nice, ah, initiative boo xamante ni aussi Sénégalais yëpp dañ ko war a saluer, ah, moroomu mbërëm yi mel ni moom aussi war a def pareil, parce que dañuy toll foo xamante ni Sénégal dafa soxla social, Sénégal dafa soxla ñu gën a bàyyi xel ndaw ñi, ñu gën a bàyyi xel sax askan wi. Te ku xool démarche Siteu depuis bu muy apparaître ci paysage lutte bi, muy làmb ji ba léegi, nit koo xamante ni la dafa jege ay ndawam, dafa jege aussi social, day bëgg à chaque fois di def, même su mënul def sax day jug wuti pour nit ñi def. Donc tey su demee ba am initiative teg fondation bi di Tarkinda social, ñun dañ koy rafetlu et waruñu ci def leneen lu dul ñëw yokk ko doole, jàppale ko pour que affaire bi am ndam ba ñeneen ay ñeneen mbër gis ni initiative bi rafet na, ñu mën a roy ci moom.
Discours yi muy def di ko jëmale ci ndaw banlieue bi, discours yooyu noonu noo ko ban jàngat nga ci?
C'est très fort. Siteu dafa am humanisme, c'est-à-dire bëri na ay doomu aadama yoo xamante ni existé nañ, mais yombul ñu suñu borom jox ay xol. Siteu da ngay xool des fois suy wax ci ay boy koñam wala suy wax ci ndaw ñi, soo xoolee bët yi sax day taa, dafay gaaw a jooy suy wax ci ay ndaw koñam. Da ngay xam ne ku am yërmande la. Donc loolu peut-être moo koy pousser à ce que à chaque fois muy xool lan lay gën a mën a def pour améliorer idée yooyu nga xamante ni mu ngi koy am. Donc mooy li ma wax à chaque fois, ci optique boobu la nekk. Tey def na benn pas bu énorme, def na benn pas aussi bu extraordinaire, parce que yombul nit nekk làmb et puis nekk ci sa plein kii, ni ñu koy waxee jamono, parce que tey ci jamonoom la nekk, mais terewul mi ngi bàyyi xel ndaw ñi bay teg ay fondation. Donc amul lenn loo xamante ni war na lu dul ñu jàppale ko, état bi bàyyi ko xel, bonne volonté yi bàyyi ko xel, mbër yi tamit bàyyi ko xel, parce que vu que ndaw ñi dañ leen topp, genre initiative yi day am solo lool pour xale yi.
Yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci banlieue bi, su ngeen jógee ndaw ñi jóg, daf mel ni tamit ñaax la war a doon ci yéen.
Bu baax a baax, bu baax a baax, à chaque fois, parce que tey jii nii bu fekkee à chaque fois bu ñu waxee dara wala bu ñu génnee kàddu, xale yi dañ ciy bàyyi xel. Donc kàddu yooyu tamit dafay waral suñuy jëf tamit.
Jërëjëf Mohamed, ba léegi rek ñoo ngi fii Grand Théâtre, Siteu moo ñu fi dajale. Nga gis artistes yi ñu ngi dugg du génn, kii tamit ku ko xam-xam ko ak Siteu muy One Lyrical, mu ñëw participer ci li nga xamante ne moom mooy événement bi. Ma lay jox nga nuyu mbokk internet yëpp, nga wax nag say sentiment lan la ci programme Siteu.
Ba maa ngi lay nuyu, di nuyu gars yi ñu seetaan, xam nga, di nuyu sama mbokk tarkindaa bi muy Siteu. Donc di ko féliciter, di ko encourager ci affaire bi quoi, parce que du loo xam ne nii dafa yomb, tu vois. Am na nit yu bëri yoo xam ne Yàlla may na leen daraja wala may leen tur te xalaatuñu lii quoi, tu vois. Moom il est issu de la banlieue, ci banlieue bi la jógee, xam na li fa nekk, xam na li gars yi di dund, et chaque jour combat am mooy jug pour xeex loolu noonu quoi. Et que voilà, dañ koy encourager daal, di ko ñaanal Yàlla affaire yi gën a jëm ci kanam.
Genre xeex yi ci moom lañ koy gis, sinon ci rappeurs yi lañ ko doon gis, parce que dañ naan xeex bi dafa xaw a sensible, boo ci duggee mën nga am ak état problème. Ngeen gis ko chaque instant muy def genre discours yi di défendre jeune banlieue bi. Loolu noonu yow ban gis-gis nga ci am en tant que nit boo xamante ne boo jógee nit ñi topp?
Ba parce que li muy def daf ko gëm en fait. Xam nga tey am na ñoo xam ne mën nga siiw mbubboo benn affaire bi, tu vois, parce que da nga koy def nii rek pour nit yi gis la wala pour nit yi jàpp ne yow da ngay maanaam di wane loo xam ne nekkoo ko quoi. Donc loolu noonu je pense que nekkul si Siteu. Donc man xam ko moo tax may wax, tu vois, xam naa ko, maag moom voyagé nañ ensemble, dund nañ ay affaire quoi, tu vois un peu. Te nit ku dal laa xam ci moom. Boo gisee xët-xët bii nii yëpp, coow leeg yooyu yëpp, làmb la, affaire de góor la, da koy laaj, da koy def, bu jeexee jeex na. Mais en dehors de ça am na beneen genre nit boo xam ne nii moom moo nekk si moom en fait, tu vois. Te loolu noonu mayu bi Yàlla la, dañ koy ñaanal Yàlla rek affaire yi, waaye affaire yi saawan baawan daal.
Fondation bi noo ko gisee?
Ah, rafetlu ko ak madame Senghor, rafetlu ko rek, rafetlu ko, parce que affaire yi moom mooy di ñuy wax tey lu yomb, lu gën a metti mooy di yëkkati sa alal di ko dimbalee nit yi quoi, tu vois un peu. Te loolu noonu Yàlla yàgg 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 da la koy delloo. Donc di leen ñaanal daal moom ak jabaram madame Senghor, Yàlla jubóole leen, xam nga, affaire yi gën a jëm si kanam. Yeah, that's right.
Bëgg naa ci yow.
Dundal, jaajëf.
Ma ñëw.
Demal, demal.
Lii Grand Théâtre la, kenn du def fii, mais yow sama père nga. Asalaamaaleykum Grand Théâtre. Bu ñu Ñëw naa fi bis bu metti, mais bu ma ñëwee, mais moom ay yëfam ñu amu ci sago. Barki Serigne Touba. Ku bëgg sa yaay tàccu sa loxo. Am ñu bëgg Siteu? Am ñu bëgg Siteu taalibe Bamba? La ilaha illallah. Léegi xam nga laa bëgg. Tak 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 tak. Ku si tàccu ma tàccu ma tàccu ma tàccu ma tàccu ma tàccu. Su amul jëkkër, yal na nga indil ma yu dëkk suba, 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 suba. À 10 heures, balaa ngaa dégg café, ma Siteu neexuleenam. Siteu, Siteu neexuleenam. Yaay taalibe Bamba, yow Siteu doo ragal, yow Suley baragu gun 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 baragu gun gun Suley baragu gun tata baragu gun gun ndax ca la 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 laas gauche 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 muy sama ndey moom ca la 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 laas gauche ay Suley badaxin badaxin daa jàngoro gun gun daa badaxin badaxin daa jàngoro gun gun daa Suley kaay Siteu kaay ama faama kaay caca kaay wuy Suley gaynde kaay raw rakit nii patas pajakin gi jajaja pajakin rabax casakin patas gin rabax ce ku si bëgg Siteu cap lam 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 laas guus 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 raxit gigi giri giri jaja gur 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 ba cak raji giri la su am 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 kontaan nañ, ñoo ngi jégalu lii rek lañ bëggoon def. Siteu, affaire bi kaay kaay sama xarit bi, affaire bi Série Fama, yaa xam li si jublu. Yàlla na Yàlla defal lu kawe sa njort. Yow suñu xarit nga. Bu ñëwee rek toog fee, non du ko mën a wuñ, ndax dañoo yàgg ak yow. Loo nekk ñoo ngi si. Foo gersoo di ñu gis, mais ñun fuñ gersoo gis la. Jàmbaar nga, xeeboo ñu ñun seen xarit yu tuuti yi. Barki Maam Cheikh Fall, xeeboo ñu benn yoon. Yàlla sa jàmm yàgg. Ku bëgg Siteu, tàccul sa ñaari loxo. Association bi nag liñ si bëgg, yaa ko xam, damay ñaan rek Yàlla ko Yàlla defal, parce que ñun si associé, ñun si social lañ juddu, si ay mbedd lañ yaroo, ba pare xam li ñu bëgg, mosuñu def lu ñaaw. Moo tax mën nañ doon lu ne. Yow mën nga doon lu ne, te lépp loo doon génnoo jàmm gën. Su la neexoon da ngay dëkki feneen, mais yaa ngi biir jàmm gën toog. Yàlla sa jàmm yàgg. Ku kontaan tàccu.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf. Kon nag ñu.
Aja Siteu ji, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare. Deux mots rek ci li nga xamante ne moom nga gisee événement bi, ndax jëloon nañ la, yaakaar naa ne ñu yaatal ci lu bare bare bare. Ñëw nga, lancé nañ affaire bi, fondation Tarkinda Social. Yan kàddu nga ciy sànniwaat?
Waaw Lamine, sama doom baay, dama lay ziar, di nuyu internet Lutte TV yëpp, di kontaan si yéen. Xam nga yow moom ñi ngi gis sa liggéey, yaa ngi koy teg si yoon, mais seetaan nañu benn yoon. Lépp lu ñu xewle it, buñ gersoo gis la. Ñi ngi bëggee ñëpp. Non, dañuy sant parce que tey yaakaar naa ne saayirement sax nit da si nekk woote Grand Théâtre du mel nii. Tey mu nekk ay jours yu ñu ko waaju ndaw ak xam nga mu demee nii ak heure bi ak waaw ak marché beeg, xam nga samedi beeg tey xew yi, xam nga ni affaire yi jàppee mu demee nii, dañ koy sant Yàlla. Di wax rek ne moom ci lim nekkoon loolu la ko nit ñi bëggee, te ci la nekk moom la ko nit ñi bëggee, kon na ci continuer. Loolu nag wax la mooy xam nga mbaax ak social, loolu la Siteu nekk ba nga xam ne tey Yàlla tere mais bu daanoo ci làmbam sax si la ko nit ñi di gën a bëgg, parce que toppee ñu ko ay victoire rek defe ndax xolam. Kon moom xolam rek social la, dundam social la, na ci continuer. Lii rafet na, Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Dañuy ñaan rek mu kawe njortam, lim si séntu moom moo ko xam, Yàlla defal ko si mook soxnaam ak ñi si bokk ñëpp.
Kontaan nañ ci.
Jaajëf.
Sama yaram mooy damay toog dégg mu taxaw naan man dama am benn mëbët rek laa am, muy kan? Sama doomu ndey muy Fodé. Man ak moom xam dafa ndoon lu ne, mu am lu mu mëbëtoon, muy lan? Muy dugal ci yaayam ci kër. Tey ci su fi Fodé jógee, mu mëbët boobu Fodé mëbëtoon mu àggale ko, muy am yéene pour àggale ko. Dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Man su ma teewee fii, teewal naa mbër yëpp. Man ku ne xam na ni Géejawaay laa bokk, te Géejawaay laa am, te Géejawaay laay tiitaroo. Waaye jikkoy Baay Faal ji ci moom, ak yaru bi ci moom, ak taalibe bi ci moom, ak social bi ci moom, moom laa ko nawee. Loolu laa ko nawee. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndax lii mu def fondation bi di ci ànd ak soxnaam su baax sa, yal na leen Yàlla defal jàmm te musal leen ci cat ak làmmiñ. Fondation bi ngeen taxawal ni li ngeen ci bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Ay xale ngeen, yal na leen Yàlla jàppale te musal leen ci cat ak làmmiñ. Man de sama xol dafa fees, sama xol dafa tooy. Non, dafa tooy, ndax xool ki xale la, xale la, c'est trop jeune. Xoole idée bi, xoole idée bi, xoole idée bi, xoole idée bi. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal jàmm. Jikkoy Baay Faal na ngay dundee, ndax lii mooy Baay Faal. Baay Faal day partagé.
Baye Fall day partagé. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man daal kontaan naa ci yow. Li nga bëgg yaa xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Yàlla na la Yàlla musal ci cat, yàlla na la Yàlla musal ci làmmiñ. Te fondation bii nga mébét, fi nga bëgg mu àgg fa, yaa ko xam. Yàlla na la ko Yàlla defal. Yaag sa soxna su baax see. Soxna su baax mooy yaay. Soxna su baax mooy yaay. Te soxna su baax nii lay mel. Kontaan naa ci yow. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf yéen ñi fi toog.
Ñu ànd ànd bu yàgg lool ba tey jii ñuy ànd. Mais li tax ñuy ànd sax xamuñu ko. Xëy na Yàlla suñu borom la neex, Yàlla suñu borom moo ko defee noonu ba tey ñuy ànd, dara ñaawul. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, mu nekk ñi nga xam ne samay rakk lañ, mu nekk ñi nga xamante ne tey samay nawle lañ, nekk ñi nga xam ne samay grand frère, comme lu yu Badiane wax. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ne tamit samay jigéen lañ nekk si koñ bi. Tey bu Yàlla defoon ñu nekk ay góor, ñun ñooy yeewandoor, di àndandoor, di defandoor lépp. Maa ngi leen di nuyu ñi nga xam ne samay jigéen lañ, ñi nga xam ne xewuñu samay dara. Di nuyu samay famille. Sama famille nag, bu ma ko waxee, sama famille jabar, sama famille, sama ñoom yaay waa Jongwaar, o foole séeréer nu wana leyaw séeréer, mi simnam len nga manu refuna rek, mi simnam co am wàccuwaayof. Waaw, di nuyu aussi autorités yi fi ñëw, autorités yi nga xamante ne kenn mënul dem sans ñoom, ñun mënuñu dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans ñun. Ñu leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne dañuy tënk rek, di leen wax ne ñoom ñëpp amuñu seen fay, muy Doro Gueye, muy président Grand Théâtre, muy ñeneen ak ñeneen, et cetera, et cetera. Mais ñun ñëpp la ñuy sant ba staff bi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Tarkinda Social. Mais Tarkinda Social Fondation, mën naa ne ñun ci social lañ juddoo. Suñu waxee social lañ juddoo, nekkul ne dañoo ñaax lépp. Mais imagine tey yow nga juddandoor ak sa nawle ci benn koñ. Yow donte sa situation kër baax na, sa papa mu ngi xëy di joxe dépasse, mais yow sa xarit bi ngay àndal mu nekk sa meilleur ami, situation këram dara baaxu si. Kon yéen ñaar yéen a yem rek, même vie la. Kon ñun ci social lañ mës a juddu, parce que ñun daan nañ foowee dem sàcc sa ceebu maam, dem yóbbul ko sa xarit yaayam, wala nga yóbbul ko tantaam. Ñun daan nañ def loolu bu ñu nekkee xale. Suñu grand frère daan nañ am xew, ñun xale yi ñu kolo kolo benn xaalis boo xamante ne ñëw ba ci moom ne ko nañ la soxla, ñu ne ko lii ñu ñoo la ko doolee. Ñun daan nañ def loolu. Kon tey bu ñu demee ba tey Yàlla suñu borom indi ñun tey ñu nekk mbër, porté li nga xamante ne tey mooy mbubu boo xamante ne mbubu champion la. Champion nag, ku ko xam-xam ne léppam àndul ak dara, làmb rek la àndal. Ok, ñi ko gëm nag xam ko, si loolu lañ gëm, si loolu lañ focus. Mais ñun, en dehors que lu ñuy dund si fi ñu dëkk moo ñu permettre tey ñu mun a am xel boo xamante ne tey ba mun a partager loo xamante ne leneen lu bokkul ak làmb. Tey moo indi social bi. Tey social, ñun ba ñu nekkee xale ba léegi ñoo ngi koy def. Mais tey lii nga xamante ne tey ñun ñoo ko créé, muy Tarkinda Social Foundation, ñun ñoo ko créé ak ki nga xamante ne tey moo nekk samay ñi nekk sama ginnaaw, nekk samay xarit, ñu tàmbale ko def pendant 10 ans ñoo ngi def social. Mais tey sama soxna mu ñëw dooleeku si, ñu toog di waxtaan, mu ne ma: "Yow, lan moo tax sa àdduna, yow dama lay gis ngay def lu baax, mais yow lan mooy sa rêve, sa rêve, sa àdduna?" Ma ne ko: "Man de ñaan naa Yàlla liggéey pour suma famille, ñaan naa Yàlla liggéey ngir suba du añ du reer, mais lu ma di sédd la muy samay njabootu bopp. Mais ñaan naa Yàlla liggéey ngir doomu aadama yi, parce que lépp lu ma mën fekkee ne Yàlla dafa ma nar a may tur, def ma ki ma doon te amaluma kenn njariñ, kon Yàlla bu ma ko Yàlla def. Waaw, kon Yàlla bu ma Yàlla def kooku. Kon ñaan naa Yàlla amal donte benn nit la ma amal ko njariñ." May dund di dund di dund ba tey ma am xarit boo xamante ne tey rêvam ci àddunaam, képp kuy xaritam xamoon nga ko. Bu doon foo, bu doon kaf, dalay wax loolu, dalay naan la: "Man bu ma dundee ba dugal sama yaay si kër, mooy sama ambition man na." Moom da la ko doon wax nii ngay dégg. Te tey bu doon dund ba tey mu tabaxal boppam kër, leneen dul kër da koy am, parce que ñun xamoon nañ ambition am, xamoon nañ jomam, xamoon nañ jàmbaaram. Koo xamante ne dafa mës a focus si benn affaire boo xamante ne mooy Siteu lenn rek, yow Siteu ñu ñoo la créé, mbër nga war a nekk. Tey loolu am na, moo ma indi fii, moo tax tey ku ne xam ma.
Su ma waxee ku ne xam ma, dama naan Fodé, parce que Fodé addunaam yëpp man la. Fodé fu may dem foofu lay dem. Fodé amul sax programme, programme Siteu la am. Bu gisee nit ñëw seet si ma ne ko Siteu dama laa bëgg, mun la noo yow carrément Siteu man maa la ko gën a bëgg. Si koo xamee yéenay yendandoor di fanaanandoor. Fodé damay am xaalis, su ma ko dénkee, bu ma ñëwee mu ne ma jox naa ko kii, jox naa ko kii. Ñooñu bu ma leen rombee ñu may remercier, di may ñaanal. Mais kooku moo ma jàngal mbaax, kooku moo ma won na la ñuy baaxee. Mais tey bu dundatul si loo xamante ne tey li tax ma koy def, moom jàpp na ci bu baax ba combat bii ma jël, ba lii ma jël dugal ko ci këram, moom kese moo ma woo. Parce que Doumbia sama mag mu ngi fii, seere na ma si loolu. Parce que boobu maa ngi def MMA, ma ne ko man li may def, maa ngi def MMA, mënu ma si boole leneen. Su ma paree nag dinaa jël combat. Moom si jëmu boppam moo ma ne hé, ma ne ko naa, mu ne ma su fekkee ne am naa cër si yow, jëlal combat bi. Ma def ko. Yàggul dara nit ki décédé. Ma xalaat, ma ne waa kii moom, man xam nan laa war a def sama àdduna. Awma leneen lu ma ko fayee, awma leneen loo xamante ne tey am naa taxawaay boo xamante ne tey moom laa taxawee ci war a faat Fodé. Fodé nu mu amee yaay, nu mu amee papa, man noonu laa amee yaay, amee ko papa. Te tey imagine chaque jour Fodé taxawaayam si yaayam lan la? Mooy xëy utal ko lu mu am, mooy xëy yëkkati lu mu yor jox ko. Mais man tamit loolu moo nekk sama rêve, sama famille. Kon tey Fodé tey su fekkee ne dafa nekk sama xarit, ñu ànd, mu jàppale ma ba fii ma egsi. Su fekkee ne man sama yéene dafa war a nekk su ma amee sama 1000 wala sama 2000 dem yóbbul ko yaayam, pour man loolu dafa gàtt. Man dama xam ne Fodé benn rêve donc la amoon, muy dugal yaayam ci kër. Kon man combat bi moom moo ma ko jëlloo. Kon man sama gëm-gëm mooy reliquat boobu dama ko war a jot tabaxal ko ci kër, parce que loolu mooy gëm-gëm. Mu nekk loo xamante ne lu ma gëm la, mu nekk loo xamee xarit la boo xamante ne tey en door ko loolu ma koy defaral, moo ma jox idée ma mun a créer fondation pour mun a continuer sama liggéey. Ñaanuma Yàlla yem fii, damay ñaan Yàlla continuer sama liggéey, parce que tey soo xoolee Diamaguène bi ñu dëkk, Diamaguène wax ji bari na. Chaque jour ñu ne Diamaguène nii, Diamaguène naa, te Diamaguène ay góor rek a fa dëkk, Diamaguène ay nit ñu baax rek a fa dëkk, Diamaguène ay nit ñu am xam-xam ñoo fa dëkk, Diamaguène ay xeeti dajaloo ñoo fa daje dëkk fa. Man ma juddoo foofu, yaroo foofu. Hôpital bi ma juddoo tey, boo fa yóbboon malade sañoo ko fa dugal. École yi ñuy jàngee, suñu jarbaade, suñu rakk yi di jàngee foofu, école yi normalul, amul sax dara lu normal. Te xale yi garab bu baax sax mënuñu ko gis ci école bi. Kon tey man sama rêve mooy fondation bi mu ñëw continuer rêve boobu. Ñaan Yàlla hôpital boobu nga xam ne Siteu foofu la juddoo, tey ñu defar ko ba nga xamante ne keneen mun faa juddoo. École bi nga xamante ne tey moo nekk école Diamaguène, mais ñaan nañ Yàlla defar ko ba jeunes yi nga xamante ne ñoo war a juddu nekk suñuy doom, ñu am fierté suñu doom juddoo fu nekk, ñu am fierté indi ko Diamaguène mu jàngee foofu. Ñun rêve boobu la ñu am, di si ñaan Yàlla suñu borom, képp ku nekk jeune, képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ci banlieue bi, képp koo xamante ne autorité nga, képp koo xamante ne lii ñuy def muy fondation bi da ngay def te Yàlla tax, nga ñëw jàppale ñu. Suñu fondation bi nag amaguñu doole, amaguñu kàttan, amaguñu lépp. Ñun suñu gëm-gëm lañu am, suñu ambition di demee ak suñu moyen bopp, te ñaanuñu Yàlla dellu ginnaaw si loolu, parce que amul kenn kuy def lu baax di am lu bon. Waaw, ñi ñaan Yàlla nag, ñuy ñaan Yàlla nañu ñëpp ñaanal, di ñaan Yàlla jeune Diamaguène yi nañu defaraat seen toogaay, defaraat seen taxawaay, xam ne lu dul jàmm, jàmm moo la gën, lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Fondation bi nag pare na pour gunge ci lépp loo xamante ne si luñ jëm mu nekk lu baax. Ñaan nañ Yàlla dem ci ba mu jeex tàkk. Di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu toogaay bi, di leen wax ne ñun message bi la ñu amoon pour lancer ko, te lancer nañ ko. Maa ngi sant samay xarit ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw ñëpp. Bu ma waxee dafa mel ni nag waxal naa ñëpp. Yee temps amul, jot amul. Waaw, ñi muy jàppale si fondation bi ñëpp maa leen di sant. Yee ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ak ñi nekk États-Unis, di sant Soxna Fama, maa ngi lay sant bu baax, di lay wax ne kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf.
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.